Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala alqabula walmaghfira. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mu nangul ñu, jéggal ñu. Baaxewaat nañu ñu ñëw ci suñu ànd ak Alquranul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suratul An'am, ñuy dooree tey ci aaya 54. Alqaari yaqra ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم، والله أعلم بالظالمين.
Xasbuk. Kon ñu ngi taxawoon ci alaysa Allahu bi a'lama bishakirin. Mu nekkoon ab laaj boo xam ne li taqrir, pour mu saxal loola. Xanaa dangeen xamul ne Yàlla xam na ñi ko nangul, di ko sant, nekk ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Bala Borom bi nag sof ci wax ji: iza jaaka alladina yuminuuna bi ayatina. Kon ñooñu nga xam ne dañuy sant Borom bi subhaanahu wa taala, muy melokaanu ngëm, suñu ñëwee ci kan? Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci majlisam, déglu waaraateem, ndigalam ak tereem. Te ñoom ñii dañu gëm li muy wax moom, ñu fas ko. Kon ñoom bu ñu ñëwee, nañu noyoo nii, nga wax leen ko yow: fa qul salaamun aleykum. Muy noyoog jullit, nekk ñaan, du'a bisalaam min kulli makruh, ci lépp rek loo xam ne tiis laay doon, wala dañ koo bañ, wala naqar laay doon, na leen ko Yàlla musal. Yàlla tànn kàddu googa suñu dajee, muy kàddu gi ñuy njëkk a waxante, muy nuyoog ñi gëm Yàlla ci àdduna, Ak àllaaxira ca aljanna. Mooy jàmm. Kon Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Mu ne Borom bi subhanahu wa taala daa jël ab ndigalu boppam jox ko boppam, muy kataba ala nafsihi rahma. Moom warlul nañu ne dinañu yërëm. Moom Borom bi subhanahu wa taala moo ñu warlul ne def ñu yërëm. Bokk na ca yërmande ba, laa yuadibu illa ba'da al inzar. Moom du mbugal lu dul dina la moytuloo, dina la xupp, bi irsaali rusul wa inzaalil kutub, ci wàccee ay téere, ci yónni ay yonent. Loolu yépp yërmande la. Moom du mbugal mukk lu dul waxal na la ba mu leer, lii ak lii ak lii soo ko defee day da nga mucc, waaye lii ak lii soo ko defee day man ngaa dajeek mbugal. Ci yërmandeem boobu aussi mu yombalal ñu at tawba, mooy tuub. Nit ki def lu ñaaw, Borom bi dugal ci xolam luy tax mu tiit, dellu si, rëccu, bàyyi ko, ñaan Borom bi. Yërmandeem bi yemul sax mu jéggal la, yemu fa, romb na ko. Yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Lu bon la mu jotoon a def, ñu bind ko mu nekk lu bon, au lieu ñu far ko baal ko ko, déedéet, waaye dañ koy walbati bind ko lu baax fa ñu doon bind yu baax yi, comme ku jëf lu baax. Kon dëgg-dëgg yërmande ak ngëneel ak mbaax fii la yem. Waaye yërmande ak mbaax bu yaatu boobu ci ñan la jëm? Ci annahu damiru sha'an, ñi nga xam ne ñoo ko moom nag mooy man amila, wala damiru sha'an day feddli ci yërmande boobu ña ci bokkul, du ña ko moom, waaye ña ci bokkul te man caa bokk, bokkaguñu ci, waaye manees na caa bokk ci mbaaxam. Mooy annahu man amila minkum suu'an bi jahala, képp ku def ci yéen lu ñaaw te du sagoom, walla lu ñaaw taxu ko woon a jóg, walla def na ko waaye du jikkoom, def na ko waaye féttéerluwul, yani bi jahala, da koo gaar rek. Xëj na gaar bi mooy ñàkkaa xam, gaar bi mooy sàggante, gaar bi mooy dañ laa yóbbaale, waaye du teyeefu xol, bi jahala. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne kaddu gii mu joxoñ jahala, lu bari dina ko waral. Bokk na ci adamu taqdir aqibatul umur, bañ a bàyyi xel, bañ a dëgëral mbir mii muy def fan lay mujj ak moom. Loolu jahala la, parce que moom mu ngi koy def rek, waaye lan la koy jural xëj na xelaatul yooyu. Xëj na itam heure ba mu koy def deful istihdaar azamatu rabb, màggaayu borom bi. Xëj na ba mu koy def it boobu teewluwul loola. Kon mu ngi mel ni lenn lu ko gaar rek. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne gannaaw ba mu defee lu ñaaw yooyu, summa taaba min baadi, parce que du jubluwaay, du féttéerlu, loolu ci mbaaxu borom bi la, mu baaxee ko taaba, mu dellu si. Xam ngeen lay sartu tuub, gannaaw ba mu defee lu ñaaw loola, tuubul rek toog, waaye wa aslaha, mu defar la mu yàqoon. Wa aslaha, mu defar la mu yàqoon. Bu dee wax ju mu waxoon la bu mun a réeral nit ñi, mu gis ne lii daa baaxut, na waxaat beneen mu topp ca weddi ko ci lu leer. Bu dee lu mu bindoon mu mun a leer réeral nit ñi, mun a indi fitna, mun a indi musiba, Na tuub bindaat leneen mu topp ko, naan la ma waxoon day de génn naa ca, tuub naa ko, damaa juumoon, nangam ak nangam, nekkatul sama wax, lii mooy sama wax. Loolu fu mu yegg leneen li bu ci toppee bari at zimmatu, yegg si na ci ñépp walla ci ñenn ñi, mais bari at zimmatu. Loolu yépp anam la yoo xam ne mooy wa aslaha, mu defar, parce que da doon yàq, léegi day defar. Waxoon nañu fi islaax, képp ku taxaw ne day defar day am jafe-jafe, képp rek. Notable yi duñ ko bàyyi, nitu aada yi duñ ko bàyyi, bokkaalekat yi duñ ko bàyyi, ñi topp seen sago duñ ko bàyyi, ñi xamul duñ ko bàyyi, parce que day yittewoo waxu nit ñi ak jëfu nit ñi. Kon moo tax duñ ko bàyyi. Al muslih, boo waxee lu waxuwul da koy defar, ne la du nii, nii la war a mel, bu fekkee ne am na capacité boobu. Bu dul loolu mu wax leneen, maa baalu qawmin, lan moo tax am na ñoo xam ne dañuy wax lii ak lii ak lii waaye du noonu. Loolu mooy islaax, mooy da koy defar. Kooku mel noonu taxaw nag, kooku foog mu am ay jafe-jafe. Moo tax yonent yépp amoon ay jafe-jafe. Boo waxee rek ñu ne kii def ñuy tere nangam ak nangam, daf ñuy bugg a tere li ñu fekkoon suñu baay yi, daf ñu buggoon a tere lu ñu xamul, dafa bugg a indi lu bees, dafa bugg a yàq ci kaw suuf, dafa bugg a teqale nit ñi, xale la, njabarkat la, fenkat la, woykat la. Loolu yëpp lenn rek moo ko waral, yuslih, day defar rek. Loolu dong moo ko waral, defar rek. Kon nit na bàyyi xel ci li borom bi subhanahu wa taala joxoñ fii ci tuub. Jëf na lu baaxut, rëccu na, tuub na. Kon tuub bi bu dëggoo foog mu jëm ci islaax, mooy mu defar. Lii yépp nag su ko defee moom borom bi subhanahu wa taala, fa annahu gafur rahim, moom day jéggale, day yërëme, day jéllile, day maye temps. Loolu yëpp ci yërmandeem la, jéggale, jéllile, maye temps, sàng suturay teg ci. Nit ki def lu bon, ñu yaakaaree ko mbaax, ñu wóolu ko ci mbaax, te Yàlla xam na loolu amul yërmande bu ëpp loolu. Yàlla xam na, du ko weer, du def leneen, te bu ko neexoon ñépp xam ko, lu mu laal ñépp fekk ko ca, waaye Yàlla déedéet. Kon yow nag lu tax jikko boobu jëluloo ko? Lu waay def rek nga tànn lu ñaaw la di ko leeral ngir nit ñi xam ko, bu dee lu bon nga siiwal ko ngir nit ñi xam ko. Yàlla bu jëfandikoo gi yow noonu doo dund ci kaw suuf abadan, doo fi des. Kon doomu aadama na bàyyi xel ci yërmande boobu, moom itam am lu jóge ci moom jëm ci keneen, te borom bi leeral ko, wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Waaye itam nag na nga rafetal ni Yàlla rafetalee jëm ci yow. Yàlla yërëm na la, yërëmeel, jéggal na la, jéggaleel, sàng na sutura, sàngal nit ñi sutura, jox na la, joxeel, hakada. Kon borom bi ne ñu naka noonu ni ma leen leeralalee lii, wa kadhalika nufassilu l ayat, nii de ni ma leen ko defalee, yónni ab yonent, jox ko ab téere, garanti téere bi, dox seen digganteeg noon yi ngir ngeen mun koo dégg, man koo jëfee na ngeen ko bëggee. Yàlla mu ne nii rek laa leen di leeralalee samay atte, samay ndigal ak samay tere, li ma bëgg ak li ma bañ, ci naka laa leen di attee, ci lan laa leen bëgg. Mu ne ma leeral leen ko. Leeral boobu nag daa am sabab, daa am sabab. Mu indi laamu taalil li sabab yooyu yépp gannaaw coobareem, walitastabiina, mu ne ngir mu leer, ngir mbir mi leer, du am lu lëndëm, du am yeneen.
Déedéet, mais day leer. Moo tax boo seetee diine ji, tegtal yi dañu leer. Alxuraan bu waxee day leer, day leer. Sunna bu waxee day leer. Mu ne loolu nag laa ci jublu. Kon diine ji la mu bëgg mooy xam-xam, mooy lu leer naññ. Ndaxte Yàlla duñ ko jaamu ci sikki sàkka, déedéet. Yàlla duñ ko jaamu ci sikki sàkka, Yàlla dañ koy jaamu ci yaqiin. Yaqiin bu fekkee sikki sàkka nii rek, yonent bi ne la bàyyil, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Nii la du nii, mu ne bàyyil, bàyyil li ngay def nekk yaqiinan. Mun naa nekk nag yaqiinun ci xata. Mais léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala di koy jël, di jéggale, jëllale. Nit ki jàpp ne nii la te du noonu, nit ki góorgóorlu benn lii la te du noonu. Loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na ko ci ku toll ci daraja boobu. Naam, mooy al mujtahid ida asaaba fa lahu ajran wa ida axtaa fa lahu ajrun, ajru ijtihaadihi. Boroom xam-xam bi góorgóorlu di ubbee, su waxee mu dëppoog la Yàlla bëgg ak àtte ba, ñaari yoon lañ koy fay. Bu xawee mu am benn yoon. Hakada, parce que moom jàpp na ni nii la, gannaaw ba mu defee bépp góorgóorloom, bépp gëstoom, te am na lu ko Yàlla dénk, mu jàpp ne nii la, mais mën naa juum. Hakada. Kon borom bi ne lii yépp boo gisee ma def ko ngir mbir yi na leer. Diine amul xumtu, diine amul donnante, diine amul dencalante, amul dara. Lii diine la, diw lañ ko dencal, diw lañ ko jagleel, diw moo ko war a xam, amul ci diine. Diine léppam ñéppam la, ñépp, amul lenn loo xam ne dañ koo xoj-xojal. Teewul nag Yàlla ak ngëneelam mu gënale nit ñi ci xam ko, ci man koo jëfee, ci man caa tënku, ci mu am daraja, ci mu am ñu nangul ko. Loolu moom borom bi subhanahu wa taala moo koy maye, yuutihi man yashaa. Soo bañee sonn nag, kum ko may rek neel macha allah. Waaye boo nee kim ko may ne du ko am, wala da ko yeyoowul, wala wala wala, subhanallah, dangay lor sa bopp, lore alku. Du tee waaja moom la mu amoon mu ngi koy am, la mu amoon mu ngi koy am. Te bés penc la nga jotoon a dajale ci yiw, Yàlla jël ko jox ko ko. Kon mbir moomu nañu ci góorgóorlu. Boo gisee borom bi di ñu wax lii yépp, wali tastabiina sabilul mujrimin. Allahu akbar. Mu ne ngir yoonu saay-saay yi leer, ngir képp ku nekk saay-saay ñu xam ne saay-saay la, képp kuy wax lu mu xamul ñu xam ne kii li muy wax xamu ko, képp kuy def lu bon ñu xam ne lii lu bon la, parce que Yàlla leeral na ko. Li mu leeral mooy yoonu saay-saay yi day dal di leer, sabilul mujrimin. Kon nit ki na dal di bàyyi xel ci leeralu borom bi subhanahu wa taala. Léeg-léeg yow nag nga jàpp ne leerut te leer na de. Léeg-léeg nga jàpp ne xamuñu te xam nañu de. Xëy na suturaab Yàlla ak yarinu sunna ci nit ñi moo tax léeg-léeg li seen yoon nekkul seen yoon nekkul ci, waaye xam nañu de. Boo waxee lu rëy it nit ñi xam nañ de. Boo yaakaaree ni nit ñi xamuñ, dangaa nax sa bopp. Xam nañu de. Boo waxee lu waxu xam nañu ko, boo waxee lu mënu xam nañu ko, boo waxee lu am xam nañu ko. Du tee nag ñu noppi rek mu dem noonu, parce que borom bi subhanahu wa taala ki xam loolu ba pare du ko tudd, du ko jalgati. Kon loolu ba léegi ci yërmandeg borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, il faut nga jàngale, nga leeral lan. Qul inni nuhiitu an abuda alladina tad'uuna min dunillah. Leeralal leen ko, dafa nga déclaration bu leer, al mufaasala, parce que dafa war a leer, warul lënt. Kon loo leen di wax ne leen man mii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu yónni ma ci yéen, nuhiitu, dañ maa tere, dañ maa Tere. Lii la ñuy wax mabniyun lil majhul lil maalum. Wax ji dañ koo tënk ci tudduñu ku ko tere, ki ko tere tudduñu ko. Waxul nahaanillah, mais dafa ne nuhiitu, tere nañ ma. Bunt bii mooy tudduñu ki ko tere ngir ne dañ koo xam mu leer. Kan moo koy tere? Mooy tabaraka wa taala. Kon loolu moo tax léeg-léeg ñuy xasfu alfail awil maani. Mu ne dañ maa tere an abuda, maay jaamu, alladina, ña nga xam ne, taduuna min dunillah, yéen a ngeen di jaamu te duñu Yàlla. Kon man dañ maa tere maay topp xërëm yi, wala di leen màggal, wala di bokk ak yéen ci li ngeen di def. Loolu man Yàlla tere na ma ko. Kon fii ñaari yoon la. Kon loolu moo tax nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbiru àdduna ak dëkkandoo ak àndandoo warul yóbbee bokk ci lu ne la. Déedéet. Bëgg a baax, bëgg a lewet, bëgg a jubóog nit ñi, warulaa yóbbaale nga bokk ci lu ne. Déedéet. Bu ñuy def lu xaraam, waroo cee bokk. Bu ñuy def bokkaale, waroo cee bokk. Bu ñuy def bidaa, waroo cee bokk. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na loolu. Waaye ñun ñoo bokk dëkk bi rek, wala ñoo bokk quartier bi, wala ñoo bokk jàkka ji, kon lu ne rek dañ ko war a bokkandoo. La, sharia du noonu. La, la, la. Parce que daa am sabilul muminin ak sabilul mujrimin. Day am yoon bi nga xam ne ñi gëm Yàlla yoon woowu lañ war a jaar, mais am na yoon woo xam ne saay-saay yi ñoo jaar foofu. Kon bu fa jaar, bu fa nekk. Nit ki ngir sàmm boppam daa war a sori mawdi u tuhma. Fépp fooy toog rek ñu am ci yow sikki sàkka, wala koy àndal ñu am ci yow sikki sàkka, moytu ko, na nga ko daw kéem kàttan, kéem kàttan na nga ko daw. Parce que loolu daa am yu bari yoo xam ne da koy yàqal nit ki, donte xuusu ca wala bokku ca, waaye nit ñi nuñ koy jàppee ba ci colin, nit da ko war a moytu. Booy sol, da ngay sol colin yu baax ñi, mais bu fekkee yow sa colin ñu bon ñi ngay daal di roy, mais doo am considération, doo ko am. Nit ñi duñ la wóolu, duñ la bugg a jege, duñu bugg a jëflanteeg yow. Limaasa? Ndax comportement bi nga yore, yoon wi nga jëm nekkul yoon wa nga xam ne moom la ñu tànn. Looloo tax Borom bi subhanahu wa taala leeral ko. Kon lépp loo xam ne rek ak jaamu la, ab yaakaar la, ab wékku la, ab ñaan la, ab gëñ la, buñ ko jëmale lu dul Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi, man tere nañ ma maay bokk ca loola. Kon nag leeral leen dëgg-dëgg. Kon nekkul nga jàpp rek nga ne waaw dañuy la. Qul laa attabi'u ahwaakum. Mais foog nga leeral, wax leen ne man mii duma topp seen caaxaan yi. Caaxaan la. Buñ la buggee def nangam, il faut nga leeral de, nga ne man mii duma topp seen caaxaan yi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ni ngeen di jaamoo, déedéet. Li ngeen di jaamu, déedéet. Lu tax? Mu ne parce que man duma topp seen caaxaan yi. Kon lépp lu jëmul ci Yàlla rek caaxaan la. Lu mu màgg-màgg, lu mu rëy rëy, loo ko rafetlu rafetlu, te jëmul ca Borom ba, caaxaan la, du dara, neen la, du tus, te du am mujj gu baax, safaan ba lay am. Mu ne leen, man mii nag, loolu ma leen wax, su ma ko defee, qad dalaltu idan. Mu ne kon man itam ma réer di, bu ma leen toppee ci seen caaxaan yi, ngeen jëm ci Laata, ma topp leen, ñoo bokk dëkk bi, Màkka kay ñun ñoo ko bokk. Bu ngeen demee Uza noonu, bu ngeen demee Manaata noonu, bu ngeen demee ci seen marché yi la ngeen di def noonu, ma ànd ceeg yéen. Boo waxee ñu ne parce que ñun ñoo bokk dëkk bi.
Mu ne kon man réer na, kon man li ma Yàlla santoon kon defuma ko. Kon man mii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qad dalaltu idan, ay qad taraktu tariqa, dina fekk bàyyi naa yoon bi. Haasa lillah, muy bàyyi yoon. Moo tax mu def déclaration boobu. Nit ki këpp lu mu gëm na fexe ñu xamee ko loola. Léeg-léeg nit dee fii, ñu bëgg a tagg, bëgg a def leneen, ñu taxaw naan kii kenn xamul fan la bokk. Toroxal nañ ko de, toroxal nañ ko, kenn xamul fan la bokk. Yaa axi, loolu du tagg de, loolu xaste la. Na ñépp xam sa pas-pas, ñu xam ne kii lii mooy pas-pasam, lii mooy pas-pasam. Benn yoon laa mos a dem fii Yoof, seen mag yooyu ñoom ni ñuy def ñoom, am ku génn àdduna, mu ngi doon liggéeyee Faan, ñu dem fa, ñu toppatoo ko indi ñëw ci jàkka ji. Seen mag bi ci leen yilif jóg taxaw noyoo leen, mu ne leen tey nag da ngeen gis lu ñu daawuloon gis wala nu ñu daawul defee. Kii faatu, ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk diine ji, ñoo bokkoon di ànd, ñoo bokkoon quartier bi daal lépp, ba mu des diine ji. Mu ne ba mu des diine ji, ñeneen la wóolu woon ci diineem. Kon bu kenn wax pop, bàyyi leen ko ak ñi mu wóolu woon. Hakaza, keroog laa gis loolu, bàyyi leen ko ak ñi mu wóolu woon. Lii la kooku wax. Ñun ñoo ko sang, sang ko, jullee ko, sul ko, delluwaat ci jàkka ji. Mu ne léegi nag jeex na, kaay leen ñu delluwaat ci suñu aada. Mais loolu boo ko seetee maandu la, hakaza maandu la. Waaye kii moom kenn xamul. Mais yaa axi, loolu du tagg de. Nañ la xam. Dara bu amee, bu ñu buggee dem ci yow, ñu xam ne doo nangu, walla ñu xam ne dangay nangu, nga noppalu. Gis nga, buñ la xamee rek, loolu la Yàlla waxoon jigéen ñi, mu ne bu ñu xamee ne da ngeen gëm Yàlla rek, ngeen noppalu. Zalika adna an yurafna fala yuzayn. Muuru leen, suñu xamee ne yéen da ngeen gëm Yàlla, gëm Muhammad rek, gaa yi bàyyi leen, ngeen noppalu. Yow itam boo buggee noppalu, nañu xam sa pas-pas, xam sa jubluwaay, mu dëgër ci yow. Bul ragal, bul tiit, bul làqatu, na leer naññ, man lii laa gëm. Boo ko defee rek noppalu nga, dootoo am benn problème. Waaye boo nee dinaa bégal ma Samba, dinaa bégal ma Demba, dinaa teewee nangam, dinaa def nangam, yow yaa indi sa bopp problème. Yow dañ lay saaga, dañ lay xas, foo toll dañ lay xas, parce que munoo bégal ñépp, loolu kenn mënu ko. Munoo ànd ak ñépp, loolu kenn mënu ko. Kon tànnal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nga ànd ak moom dal di noppalu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne kon damay réer, wa ma ana min al muhtadin, kon bokkatuma ci ñi jub bay mën a jubale. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax loolu. Kon foog ñu bàyyi ci xel, ñoo xam ne nit day jàpp la mu gëm, mu jaral ko, mu am ci fulla. Ki gën a yées de jàpp nañ ne mooy Iblis. Ki gën a yées mooy Iblis. Keroog ba ko Yàlla meree ba dàqe ko, ba tey position ba mu nekkoon ci la ne, ci ne doomu aadama yii Yàlla du leen gërëm, du ñu dugg aljanna. Waaye yow kii di def lu bon mu jaral ko, yow ngay def lu baax di yox yoxi fi. Xoolal caaxaankat yi, lim leen jaral rek. Caaxaankat yi, li nga xam ne loolu jaral na leen ko, yow nga toog fi loolu du la jaral. Match rek mu jaral leen fanaani stade wala dox dem. Yow fajar jaralu la teel a yeewu ñëw ci jàkka ji. Boo nattee ñaar yooyu, noo koy gisee? Yow fajar jaralu la nga yeewu ñëw ci jàkka ji, waaye kii moom seeti match jaral na ko mu dem fanaani stade, fanaani stade. Mais yooyu, ñu gis benn waay moom loolu jaral na ko, Mu doxee Tamba ngir gis Sadio Mané, doxee Tambacounda. Du ma war welo, du ma dugg oto, du ma def dara, damay dox sama yaram sonn. Ngir lan? Ngir ma gis diw. Yaa axi, yow est-ce que jaral na nga jóge fii dem 2 kilomètres pour julli ji juma? Est-ce que jaral na? Est-ce que jaral na? Est-ce que jaral na nga bàyyi sa liggéey wala bàyyi nangam ñëw déglu dars? Kii mu ngi ci mbiram, am na ci fullaam, yow nga nekk ci sa mbir ba nga xam ne mooy dëgg, yow amoo ci fulla, toujours yaa koy fekki. Yaa axi, loolu benn mbir la boo xam ne dañ ko war a traité, faj ko. Toujours rek ki moy ci diineem mooy bàyyi diineem woyofal fekki borom aada. Limaza yaa axi? Toujours rek dañu jàpp ne noonu la war a mel. Bu dul loolu ñu ne yow dangaa ëppal, yow dangaa teengal, yow islamiste nga, yow défaillant nga, yow intégriste nga. Yow kàddu caaxaan yooyu jaral la yow nga sàggane sa diine, yow di dellu gannaaw. Kon dangaa dëgguwul, dangaa war a dëggu. Waxaguñu la li ñu waxoon yonent bi, defaguñu la li ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ne def nañ ko ko, ñu mooy li ñu def Bilaal dañ la ko defagu. Ammar, Sumayya, ñooñu liñ leen def, yaa axi, ñu mooy ci loolu ba fekkee ba diine di àtte. Bilaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko mu nekk ka koy noddal ci jàkkaam. Hakada ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna, mu ne moom dootul noddal kenn, dootul noddal kenn. Bala gannaaw ga jéem na, parce que mu'tamar Jaabiya nodd na, mooy ba Umar ibnul Xattaab demee Palestine, moom boobu mu ngi foofu, boobu mu ngi Damas, nodd na. Mu ne daa tëdd nelew, gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yaa Bilaal, maa haazal jafa? Mu ne: waa Bilaal, yow itam nag, bàyyi bi ma bàyyi moom lan la? Rek mu jóg Saam dem Madina. Ba mu yegsee, yéeg na ci kaw jàkka ji nodd, waaye nodd bi parewul. Ba mu noddee, Madina yépp ay yuuxoog nangam ak lépp a daje ji jàkka ja. Munul wax hayya ala salaa, munatu ko. Kon nit day dëggu ca la nga xam ne noonu la ne, te mu bokkoon ci ñi ñu jàpp ne ñu xeebu lañu. Su ñu jàppoon ne jàmm di ko doyadal, di ko xeeb, di def anam yu ne. Mais xoolal ndëgër laay bi nga xam ne boobu la am. Yow nga jàpp ne yow gor nga, nga jàpp ne nit nga, yow mënoo am benn ndëgër laay, yow dara jaralu la dara. Saxaaba yi nga xam ne joxe nañ seen bakkan, joxe seen alal, nga bëgg a toog fii jàpp ne yaag ñoom a yem, foo koy jële? Naka ngay def ba yem ak ñoom? Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala di ñu ko leeralal fii. Mu ne loolu, yonent bi ne loolu duma ko def de, kon damay jàddu yoon, ndaxte man mi, qul inni ala bayyinatin min rabbi. Mu ne man ci lu leer naññ laa nekk, lu bàyyee ko ci borom. Yow nga yore Qur'an, mu wóor na ne loolu mooy lu leer naññ. Keneen yore caaxaanam, nga sànni sa Qur'an bi fekk ko ci caaxaanam bi. Kayfa hada? Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne man lu leer naññ lu bàyyee ko ci sama borom laa yore. Wa kadabtum bi, te yéen ngeen weddi ko. Wa kadabtum bi, yéen musriku Makka, jàpp ne yéen a yore kàttan gi, yéen a yore am-am bi, yéen a yore sañ-sañ bi, ngeen weddi ko. Kon duma leen fekk si ci dara dara. Ñu soog a commencé nag seen kàddu yi, xale yu réew yi, xale yi weddi mag ñi, xale yi soofantal li ñu xamoon ñun. Mais wax ji foofu la jóge. Yàlla mu ne na leeral, moom leeral. Nit ki am 40 ans nga ne xale la. Ah, 40 ans nga ne xale la. Mos nañu am problème fële ci benn dëkk, ci problème diine rek ak ay jàkka. Ñu dem foofu, borom dëkk bi ne xale yi, ñu ne ana xale? Kooku mu ngi ànd ak doomam waxambaane. Xale yi, mu ne ana xale yi? Ñan ñooy xale yi? Ana ñu? Borom kër mukallaf nga ne xale. Mais loolu la gaa yi doon wax.
Muhammad 40 ans ñu ne xale, diine xale yi. Loolu des na ila yawmina haza, loolu dañ koy wax ila yawmina haza. Ku topp sunna rek ñu ne xale nga, diine xale nga. Fu ñu jëlee loolu? Fan la jógee? Mais il faut nga leeral nag, nga ne man lii laa gëm. Ibrahima naka la def ak baayam? Baay, man lii laa gëm, lii laa gëm. Nit ki day am audace boobu, taxaw ne lii laa gëm. Waxuñu nga jalgatil kenn la mu gëm, waxul nga xas kenn la mu gëm, waaye wonal nit ñi ne lii laa gëm, appliqué ko, ñépp xam ne lii nga gëm. Loolu mooy wone ab pastéef. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Lu tax? Parce que yaa nekk ci dëgg. La yonent bi wax de, qul inni ala bayinatin min rabbi, man maa ngi ci lu leer naññ lu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala. Yéen nag wa kazabtum bihi, yéen a ko weddi, kon duma leen fekk si. Maa indi maa tastajiluuna bi, parce que loolu itam boole woon nañ ko ci condition yi. Ñu ne yow li ñuy xuppee na ñëw, Yàlla def ñuy alal, na ñëw, na alkol, na ñëw. Xoolal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen li ngeen di yàkkamti nekkul ci sama loxo. Pour mbugal ñëw wala mu bañ a ñëw, man Muhammad mu ne nekkul ci sama loxo, du maa koy indi. Ki koy indi mooy Yàlla, te ci coobareem ak nattam la koy indee. Man dama leen di jottali rek, dama leen di jottali rek. Mais yow itam del jottali rek, mais bul wut kuy dugg aljanna ku dul dugg aljanna, kooku du yow. Yow jottali dong nga man, jottali. Moo xam jottali làmmeñ ngay def, moo xam jottali jëf ngay def, moo xam jottali melo ngay def, loolu yëpp jottali la. Jottali làmmeñ dangay wax di jàngal nit ñi, jottali jëf dangay jëf lu leer naññ lu set wecc, jottali comportement li sunna jàngale nga def ko, nga bañ a buubal sa yére, nga yar sab sikkiñ, nga nekk normal. Bu ñu noddee nga respecté waxtu wi, di dem ca jàkka ja, ku la tooñ nga jéggal ko, di jëllale, bañ a jëw, bañ a ràmbaaj, hakaza. Loolu comportement la. Kon jottali dafa yaatu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wone na ne amul kàttanu mbugal ku ko soob, déedéet, kooku Yàllaa ko yore, Yàllaay mbugal. Inil hukmu illa lillah. Mu ne atte moom kenn amul sañ-sañam lu dul Allah. Atte Allah rek, mais keneen amul. Ku ko jéemi tooñ nga, ku jéem a atte tooñ nga, mais atte bi dëggu mooy atte gi Yàlla. Beneen bi nekk ca wet ga, kooku atte nit la, daa iman mën naa am njuumte, te looloo ca ëpp, looloo ca ëpp, ndaxte xamoo démb, peegoo tey, xamoo suba. Nooy tëralee atte boo xam ne day normal? Yàlla ki xam démb, xam suba, peeg tey, moom dong moo mën a génnee atte mu nekk atte bu jaar yoon. Mais keneen ku dul moom sab atte jaarul yoon. Yaqussul xaqa, Yàlla nag ne man day dama leen di nettali dëgg, la ma leen di wax mooy dëgg. Yaqussul xaqa, lépp lu ma wax rek xamee ne na ma ko waxee noonu la mel. Bu dee lu paase la noonu la meloon, bu dee luy ñëw la noonu lay mel, mais changement du ci am. Xanaa mu soob ko, xanaa mu soob ko. Nit nekk yéeféer mu soob ko mu nekkaat jullit baax, moom xamoon na ko ëllëg. Moom borom subhanahu wa taala xamoon na ne kii tey yéeféer la, mais ëllëg dina nekkaat jullit, dina baax, dina tàbbi aljanna. Al aksi mun na am de, xam na ne kii tey ab jullit la, waaye ëllëg dina kàccoore, torox, tàbbi ji safara. Kooku borom bi subhanahu wa taala moo xam loolu. Amma doomu aadama bi déedéet. Amma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na mu ne moom xamu ko, loolu dañ koy bàyyee Yàlla. Wa huwa xayrul fasilin. Mu ne Yàlla dàqa atte, atte, teqale, leeral. Mu ne loolu Yàlla moo ko xam, moo ko man. Mooy al hukmu wal qada.
Ku nekk dina ko jox la mu yeeyoo. Yàlla rek moo mun a séddalee noonu. Ku nekk la mu yeeyoo, loolu la koy dal di jox. Adduna bi am équilibre. Am na koo xam ne bu ñàkkee rek alku, am na koo xam ne bu woomalee rek alku. Mais yooyu yëpp Yàlla xam na ko ci yërmandem. Mu jox kii ngir mu bañ a alku, mu xañ kii ngir mu bañ a alku. Ñoom ñaar nag mu seet leen ci nattoom naka la ñuy jëfee. Kon loolu hikma la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko xam, yeyoo ko, jagoo ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne qul law anna indi ma tastaajiluuna bihi la qudiya al amr bayni wa baynakum. Yonent bi ne leen yéen xam ngeen su fekkoon ne li ngeen di wax alak maa ko yore, mu ne ni kon mbir mi jeex na. Fekkoon li ngeen di wax alak, bu ma neexee ma alak leen, bu ma neexee ma rey leen, bu ma mu ne bu nekkoon sama loxo, ni kon du ñu toog fii di wax, ni kon mbir mi jeex na, ni kon jëfande naa ko bu mu yàgg mbir mi jeex. Même bu fekkee da koy jëfandikoo na ñu gëm, ñu gëm mbir mi jeex. Bu fekkee dañ koy jëfandikoo ne ñoom nanguwu ñoo gëm, ñu daanu dee, mbir mi jeex. Waaye mu ne mbir mi nag daa nekkul ci sama loxo, mbir mi ci loxo keneen la ne, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ci coobareem lay demee, du demee ci leneen. Man dañ maa wax naa jottali, maa ngi jottali. Loolu dong moo ma boole ak yéen. Waaye na ngeen xam ne wallahu a'lamu bizzalimin, Yàlla xam na tooñkat yi de, ñi nekkul ci dëgg, wallahi Yàlla xam na leen. Waaye borom yërmande, borom sutura, waaye xam na leen. Te ku ne rek Yàlla xam na muy génnee àdduna, kooku Yàllaa ko xam, ndaxte na muy génnee àdduna ci lañ koy àttee ëllëg yawmal qiyaama. Ñu nettali ci Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullah, ñu ne dafa feebar muy xëm. Ki toogoon ci wetam ne ko waxal qul laa ilaha illa allah, waxal baat bi. Mu ne ko laa laa, mu ximmali ko. Doom ji ne ko ah, ñun tiit nañu de, jàq nañu, ndaxte wax nañ la ne na nga wax laa ilaha illa allah, nga ne doo ko wax. Ahmad ne doom ji du yow laa doon tontu, du yow, dama seen seytaane mu ngi may wax ne futtani yaa Ahmadu. Mu ne yow Ahmad danga maa nar a rëcc nii rek. Ma koy wax déedéet, rëccaguma la de, hatta alqiya Allaha bi tawhid, rëccuma la de, ba ma faatoo ngëm laa laay soog rëcc, waaye rëccaguma la. Mu ne ko kooku laa doon wax laa, waaye du seen wax bi. Parce que ay riwaaya ñëw nañ ne léeg-léeg seytaane day ñëw nit ki buy faatu naa ko mut yahudiyan, mut nasraniyan, mut ya majusiyan, mu koy daawa ngir mu faatoo kéeféer mbaa bokkaale mu tàbbi safara. Parce que ku faatoo kéeféer mbaa bokkaale safara la jëm. Kon mbir mi mbokk yi, mbir mi yombul de. Bul gis nit di dem jàkka di ñëw rek mu faatu nga ne wóor na ma ne aljanna la jëm. Wóorul de, wóorul. Loolu kenn bu mu jëm ci yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare nañu ba jeexal, benn waay bu tudd Mid am taxaw rek, xamuñu fu fett jóge rek dal ko mu daanu dee. Ñu ne hani an lahu bil janna, ñu ne oh macha allah, kii de moom aljanna ndax dee na ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet, kii mu ne waaw, mu ne kii mu ngi yëngatu ci safara, mu ngi yëngatu ci safara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ba xeex bi jeexee, balaa ñuy dajale la ñuy dajale ba mun koo sédd la ña ko moom, moom am na lum ci jët a jël randalal ko boppam, mooy alxal. Mu ne looloo ko yóbbu safara. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, léeg-léeg benn saxaabi yi jóg ne ko haada sharik axastuhu. Sharik mooy lu ñuy lonkee dàll, Mu ne ah, sama dàll moo daggoon de, lonku dàll ca màng ga, jëloon naa ko de. Mu ne ko waaw, tegal. Mu teg. Mu ne ko sharikun min an naar. Mu ne loolu warut safara la. Sharik lu ñuy lonkee dàll. Subhanallah. Tey ñu ngi dégg combien de milliards détourné nañ ko ci àqum nit ñi, soxla ko, nekk ci ay jafe-jafe, nga dégg benn jëmm jël na tant de milliards, doo dara du xew, dara du xew, dara. Nit di dugg safara ci warub dàll, nit ki ñàkk aljanna ci lu mu randal, ñu ñépp bokk rek, mu jël ci tuuti randal ko, Yàlla mere ko, xañ ko aljanna. Yow ngay randal ay milliards, yaakaar na yaa ngi ci jàmm, nekkoo ci jàmm de, yaa ngi ci fitna, yaa ngi ci musiba, yaa ngi ci musiba. Yow ki toog amoo loolu, nga yaakaar ne yaa ngi ci coono, nekkoo ci coono de, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci bànneex, parce que amoo responsabilité, amuloo problème yooyu. Yàlla ak lay baaxee, yaa ngi am dépense, di lekk, di naan, di dem jàkka, di ñëwaat. Yaa axi, amoo problème. Ñii ñoo am problème, yow mais yow amoo problème. Istainu bi sabri wa salaa, nañu dimbale ko rek muñ ak julli. Kon aaya yi mun nañ ci déggee ay mbir. Bokk na ca nit ki dafa war ci moom muy lewet di teey ngir mun a jëriñe, waaye dëgër ak soxor loolu day yàq waaye du defar, day yàq waaye du defar. Ashiddatu wal xilza, koo wax rek yuuxu ko, munoo déggoo kenn, loolu baaxul, loolu day yàq. Dangay doon ku lewet, ku mun a ànd ak nit ñi, ku nooy ak kàddu, ku bari ak yërmande. Kooku mooy leeralal nit ñi, mu jëriñu jëriñ leen. Kooku dégg nañ ko ci aaya yi. Ñaareel bi, topp caaxaan caaxaan la. Képp koo xam ne ittaba al baatila fa huwa fi l hawa. Topp caaxaan, caaxaan mooy lu fondewul ci diine, nga bëgg a wax ne diine la. Yaa xi, loolu caaxaan la. Ku ci ne rek yaa ngi ci caaxaan. Moo tax yonent sala sala lu leer la wax de, mu ne man mii ala bayinatin min rabbi, man maa ngi ci lu leer naññ, ci lu bàyyeekoo ci borom bi. Yow la ngay def du Yàlla la ko wax, du yonent bi moo la ko wax, amul relation ak lenn ci diine. Yow nga taxaw nga ne loolu diine la, te ci loolu tuhaabi wa tuaadi, ci loolooy tax nga bëgg nit, loolooy tax nga bañ nit, ci loo xam ne caaxaan la. Maa anzalallahu biha min sultaan, in yattabi'una illa zanna wa ma tahwa al anfus. Foog naa rek ak lu la neex faqat, ñëw rek nga ne lii laa fekk sama baay di def. Est-ce que lam doon def c'est normal? Doo gëstu xool li Yàlla wax, li yonent bi wax. Bu dee c'est normal, ànd na nga ne ca. Bu dee normalul, nga bàyyi ko, ñaanal sa baay. Mais loolu yoon. Waaye kan moo am xol boobu ngir taxaw def loolu? Xanaa ki am jàmbaarte jaar ci yoon wi, kooku dong. Waaye bu dul kooku, déedéet. Ñetteel bi, alal muslimi daa'i ila rabbi an yakuna ala ilmin kaafin billah wa tawhidihi wa ahkaami. Képp koo xam ne ab jullit la, jël na boppam def ko wootekat mbaa jàngalekat, loolu ngay woote jëme ca, danga ko war a xam xam-xam bu leer. Bu dee ci Yàlla nga jëmale nit ñi, war ngaa xam atte yi de, war ngaa xam turi Yàlla yi, melo Yàlla yi, bokkaale, tawhid bu leer. Loolu danga ko war a xam mu leer naññ balaa ngay def njaxas, parce que bu loolu da ngay def njaxas. Ñuy nettali Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, mu romb alqassaas, mooy ñi nga xam ne dañuy def géew rek di waaraate, di yuuxu rek, nit ñi wër leen, mooy alqassaas, ñu wër leen rek ñuy nettali, te lu ëpp ca la ñuy nettali dara wéru ci, dara tous wéru ci. Léegi nga dégg wax joo xam ne subhanallah, ah, barki démb rek laa dégg nit di wax ci rajo yonentu sallallahu alayhi wasallam ba mu amee 3 at rek, booba mën naa dox, mën naa wax, bu dawee mooy raw waxambaane. Ba mu amee 2 at, bu dawee mooy raw waxambaane. Yaa axi, Wax jooju foo ko jëlee? Fan nga ko, fan la ko jëlee, fan? Loolu Yàlla nettaliwu ko, yonent bi nettaliwu ko. Li ñu Yàlla nettali mooy 40 atam jëm fa mu génnee àdduna. Waaye léeg-léeg ñiy nettali dañ ciy wax wax yoo xam ne subhanallah. Ali ibn Abi Talib ne ko yaa haada a taarifu naasiq wal mansuux? Mu ne wamaa yudrini? Mu ne halakta wa ahlakta. Mu ne waaw, yow kii waaraate di def nangam, ndax xam nga aaya yi ñu mansuuxal ak aaya ya leen mansuuxal? Mu ne loolu man la ma ca xam. Mu ne kon alku nga, alak nga ñi lay déglu. Kon nit buy wax na nekk ala bayina, na nekk bayina. Kon loolu xam-xam la laaj. Bu dul loolu teeyal di jàng ba nga xam. Ñeenteel bi, wujubu sabri wa tahammuli mimma yalqaahu daa'i. Mu ne il faut nga muñ, nga supporter li nga xam ne bépp wootekat jëme ci Yàlla dinañ ko ko def. Niñ ko waxee woon, noon yi, bokkaalekat yi, caaxaankat yi, bidaakat yi, mais fokk dañ lay sonnal. Mu ne loolu il faut nga muñ, nga supporter ko. Loolu boo ko defee xëj na di nga am résultat. Waaye boo buggee bañ loolu rek, la ngay yàq moo ëpp la ngay defar. La ñuy wax bu leen tontu, loo leen di tontu? Yonent bi mos naa taxaw ne leen dofuma, mosu koo def. Mos naa taxaw ne leen man duma njabarkat, mais mosu koo def. Moom doon man sama borom lay déglu, ndigalam lay demee, lam ma sant laa leen di wax. Parce que ñoom ñi ko waxoon ne njabarkat lañ, xam nañu ne waxuñ dëgg. Ñi ko wax ne woykat la, xam nañu waxuñ dëgg. Ñi wax ne dafa dof, xam nañu waxuñ dëgg. Boole nañu ñaari mbir yu manta ànd abadan, mooy njabar ak dof manta ànd. Ku rëy xel, njabarkat moo la gën a rëy xel, parce que sa comportement lay xool rek këf sa xel yóbbu, sa aajo lay xool rek yóbbu. Parce que ku ne rek jàpp na ne kii lii moo war a doon problème am, bu sànnee petaw yi ne par rek ne la lii nag, mu xool ban réaction ngay def. Fa lay jaar ba toroxal la, yulli sa poos, nga dem torox, nga dem torox. Yàlla mere na la, boo jullee du ko nangu, joxe nga sa xaalis hakaza. Kon yeewute boobu nga xam ne loolu la njabarkat yi am, nu ñuy tuddee nag ne ko yow njabar nga, dof nga, mais manta ànd, déedéet, manta ànd. Kon loolu nañ ci ñu bàyyi ci xel. Kon muñ boobu moom manta ñàkk. Yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Naam.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في السم ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Xasbuk. Borom bi subhaanahu wa taala wone boppam ne lépp luy tax nga jëm ci leneen maa ko ëpple. Loolu mooy wone boppam ngir ñi ko fi bàyyi jëm feneen xam nañu ñu ngi ci caaxaan, xam nañu ne defuñu la ñu war a def, ndaxte la ñu soxla Duñ ko fa fekk. La mu tàmbalee mooy la yonent bi waxoon ne xamu ko, mooy lu nëbboog lu làqu. Mu ne wa indahu mafatihul xayb, mu ne caabi kumpa, Yàlla ne loolu ci sama loxo la ne, joxuma ko kenn. Caabi kumpa, mu ne ci sama loxo la ne, joxuma ko kenn. Laa yaalamuha illa hu, kenn xamu ko ku dul moom. Secret ya fam ko denc, caabi ya moom dong moo ko xam. Wala yuhituuna bi ilmi illa bi ma sha, munuñ caa xam lu dul lu ko soob. Lu tax njabar bon, loolu la ñuy jéem a xam di fen. Naa xool say rëdd loxo waxal la sa ëllëg, kayif. Naa sànni pettaaw waxal la, naa tomb ci suuf waxal la, naa jëlu koog dëpp ko waxal la, kayif hada? Parce que li nga xamul moom xamu ko, loolu lay jéem a xam te Yàlla xamalu ko ko. Yàlla ne na loolu man dong la, keneen bokku ci. Dàquwantewu la nag yow nga xam loo xam ne ñu bari xamuñu ko, loolu dàquwantewu. Boo demee ca ña ko xamul, xëj na ñoom kumpa la woon ca ñoom, waaye ndax kumpa la bi maanaa kumpa? Laa laa, parce que am na ku ko xam. Borom bi ne na loolu moom dong nga ko xam. Mu won ñu nag laay wone moo ko xam. Mu ne wa yaalamu ma fi l barri wal bahr, mu ne maa xam li ci jéeri ji ak li ci ndox mi, li ci jéeri ji ak li ci ndox mi. Hakada, ndox mi ëpp jéeri ji fuuf. Biir ndox mi rek lan moo ca ne ak njanaaw. Mais nañu dem ci jéeri ji, sànqaleñ yi, melentaan yi, xorondom yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci jéeri ji, te Yàlla mu ne man xam naa lépp. Kon Yàlla mooy xam lépp, lépp. Keneen ku dul moom loo ko mën a yaakaar, même njabarkat gi ngay daw jëm ci ñoom, boo ñëwee mu ne la noo tudd, wax ma sa tur, sa tur ak sa turu yaay. Yaa axi, koo kay fa nga waroon a yem. Koo xam ne xamul sa tur, xamul sa tur, xamu ko, xamul sa turu yaay. Kon loolu nu muy fexe ba xam sa ëllëg, nu mu koy xamee, ci ban anam? Kon kooku leeralal na ne xamul de, yow yaa ñàkk bopp rek. Ki xamul na nga tudd, kooku nu muy génnee ay mbir, lu ne rek ñu dal di ko wax. Kon mbokk yi, nañu dellu siwaat. Yàlla ne wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha. Mu ne amul benn xob buy wadd lu dul man Yàlla dinaa xam ne xob bi wadd na, ci ban garab la jóge, garab ga fan la sax, xob bi ba mu waddee fan la jëm. Mu ne loolu mooy xam-xamu Yàlla. Amul xob, ñaata garab moo fi ne, ñaata? Mu ne xob bu wadd rek moom xam na ko. Xob bu wadd ci garab gi rek xam na ko, xam na la ko waddal lan la. Waddam moo jot mu wadd, wala leneen a ko laal mu wadd, mais Yàlla moom mu ne man xam naa ko. Illaa ya'lamuha. Wala habbatin fi zulumatil ard, mu ne amul benn pepp bu nekk ci biir lëndëmuk suuf lu dul moom tabaraka wa taala xam na ko. Pepp bi fu mu mun a ne ci biir suuf, mu ne moom tabaraka wa taala xam na ko. Heure bu ko soobee mu saxal ko, màggal ko, meññal ko, ñoral ko. Heure bu ko soobee. Bu ji jotee da ngay gas rek suul dem sa yoon. Ba ñuy fàttali heure ba ñuy konko, booy wàcc dangay gas ngir bu tawee ci guddi gi boo ñëwee xam fa nga yemoon. Yow mi doon ji sax toobo yi fa nga yemoon bu suloo xamatoo ko. Kon naka ngay xamee li ci biir suuf si? Noo koy xamee? Kon hakaza. Kon nit ki na bàyyi xel. Yàlla moom man waxuma fa nga yemoon, waaye li nga dugal ci biir pepp bi man xam naa fa mu ne, te maa koy saxal, maa koy génne, maa koy màggal. Yow suul rek nga man, suul rek. Naam. Afaraaytum ma tazra'un Maa tahrusuun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Yàlla mu ne waaw, yow doo settantal li ngay ji di ko béy, li ngay béy yaa ko saxal walla man? Yow béy nga man de ak ji, waaye saxal ak màggal ak meññal ak ñoral, kooku mënoo ci dara. Léegi la nga gis nag kooku xam ne ku ñàkk fulla, ku ñàkk bopp, lu ne rek buy ji yóbbaale ko pour mu am mu naat. Lu ne nga gis ñu yóbbaale ko pour mu naat. Jabarkat yi di la fooyee rek, te Yàlla wax na la wax ju leer ji. Kon loolu mooy tawxiid, mooy gëm Yàlla. Nit ki daa war a gëm Yàlla. Wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Mu ne amul lenn lu tooy mbaa lu wow lu dul ñu ngi ko bind mu leer naññ ci lawhul mahfuz. Garab gi tooy na, bind nañu. Garab ga wow na, bind nañu. Lépp, lépp, amul lenn luy rëcc. Loolooy taxawaayu borom bi subhanahu wa taala. Waaye ki mel nii, xam lii, man lii, sañ lii, lu tax nga bàyyi ko dem di jafandu ci kuy dee, ci kuy nelew, ci kuy tële? Lu tax? Limaasa nga jafandu ci moom? Booy lekk tudd ko, boo suuree sant ko, boo pakastaloo woo ko. Kayfa yaa axi? Wala da nga jàpp boog moom mooy Yàlla, xam na mbir yi, te moom xamul sax fu nga ne, yëgul ne sax pakastalu ko, yëgu ko sax, pakastalu ko, yëgu ko. Buñ ko nee dee na, mu ne kañ? Diw kookoy kan? Yaa axi, boo ko joxee mu ne la sant bi. Yaa axi, nañu am tawhid. Tawhid boobu nag mooy jafe, parce que foo ko waxee ñu ne diingat nga. Parce que lan la? Anta muslih, dangay defar pas-pas yi. Kon doo neex deret, mënuloo neex deret jamais. Yonent sallallahu alayhi wasallam neexuloon deret, yow nga ñëw indi loolu nga ne dangay neex deret, mais doo neex deret, doo neex deret. Lekk barkelu, suur sant, gëñ tudd, pakastal woo, nit toog fi mu ne la bokkaaleem, te yow loolu ngay def. Kon kooku dina neex deret sa kanam? Mais mënul neex deret sa kanam, mënul ne. Te fekk saraxatan bokkaale la. Woowal Yàlla. Ana bismillah, ana alhamdulillah, ana billah, ana subhanallah. Mais loolooy Yàlla. Booy lekk bismillah, suur nga alhamdulillah, pakastalu nga subhanallah, yaa ngi gëñ billah. Hakaza. Loolu mooy tawxid. Kon ci loolu la nit ñi war a ngoy, te borom bi subhanahu wa taala moom dong moo am position boobu. Mu ne waaw, ma dellu si waat. Wa huwa allazi yatawaffakum bil layl. Yàlla mu ne man maa leen di faat guddi, nga dem tëdd nelew rek doo yeewu. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy nelew rek duñ yeewu, xalaas dem na. Yàlla mu ne man la, moom la. Wa huwa allazi yatawaffakum bil layl, maa leen di faat guddi. Wa yaalamu ma jaraxtum bin nahaar, te fekk xam naa la nga jëfoon ca bëccëg ba balaa ngay dee, xam naa ko. Nga jëf ko ba pare ñu noté ko guddi ga nga dee. Yàlla mu ne xam naa ko. Bu dee yiw xam na ko, bu dee safaan xam na ko. Ñaata projet ñoo dee ci sa biir? Tëdd na lew subaa lii ak lii ak lii laay def. Yàlla ne yow doo yeewu, xalaas, loo ca man? Lu dul ñu xew rek ñu ne la diw, yaa xam noo koy tuddee, làqu na, noppalu na, dee na, yaa xam noo koy tuddee de. Noo ko mun a tuddee, dootoo ko gis fii ci kaw suuf muy dox abadan. Ça y est, kooku pare na. Waaw, ki man lii te moom dong moo koy def nag, jàmm am. Nga ñëw toog mënoo ci dara, tuur ay rongoñ wala yuuxu wala mbëkk ay miir wala xalangu, loo ci def yaa xam, wala toog ne duma lekk, yaa xam, mais mënoo ca tus. Bu ko keneen defoon nag, yaa ngi dem police, yaa ngi dem gendarmerie, yaa ngi saisir procureur, ñu ngi def ay autopsie, parce que jàpp nga ne ki ko def yeyoowu mu def ko. Waaye Yàlla mi ko faat nag, ñu xool ne c'est naturel. Lan mooy c'est naturel? Mooy Yàllaa ko def. Loo fay defati? Ça y est, parce que ki ko def mënoo koo topp. Loo ci man?
Waaye bu ñu xoolee ñu ne wóorul, ñu ne indi leen téléphone bi ñu seet kan moo ko mujj a woo. Ñu commencé enquête yi, kan moo ko mujj a woo, lan la mujj a lekk, kan la mujj a dajeel, kan la amaloon problème. Léegi enquête bi ubbeeku na, parce que faatu bi mu faatu c'est pas normal, parce que ki ko war a faat faatu ko. Looloo indi affaire yooyu. Moo tax Yàlla kenn mënu koo bañal, déedéet. Ci li nga xam ne mooy ahkaamul kawniya kenn mënu koo bañal. Médecin bi bu xoolee mu ne c'est naturel rek, jeex na. Kayit bi muy bind rek, ah kii nag moom c'est normal, ki ko war a rey moo ko rey. Inta moo tax Yàlla mu ne maa leen di rey guddi te xam naa li ngeen doon jëf ci bëccëg bi. Te nag summa yabaasukum fii, summa yabaasukum fii, ma dekkal leen ca loola. Yonent bi ne ko nit ki la mu deewee loolu lay dekkee. Kon nag xamoo fan la, na nga jubóog sa borom, na ngay def lu baax. La mu deewee loolu lay dekkee, la mu dundee woon loolu lay sukuraatee. Nit ku dul tudd Yàlla munoo fexe mukk mu sukuraat tudd Yàlla abadan. La mu xamoon di ko dund rek, ci loolu rek la ne, ci loolu rek la ne. Boo bettoon nit dóor ko lu métti rek cosaanam lay dellu. Bu doon ku doon jaamu Yàlla boo nee tëf rek mu ne subhanallah hakada. Bu doon ku jàddoon mel na nga boo nee tëf mu ne nangam tan bas hakada tabiatul insaan. Kon nit ki bu mu nax boppam, na fexe tàmmal boppam loo xam ne bu jafee rek mu dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu boo ko defee rek amuloo benn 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 problème. Yal nañu ci Yàlla jàppale. Mu ne kon ci loolu lay dekkee. Dekki boobu nag li yuqda ajalum musamma. Yàlla mu ne pour ma atte limite bu ñu tudd. Tey lay juddu, fokk mu gane aduna. Tey lay dee, fokk mu génn aduna. Fal force. Yàlla dig bi mu natt du jaas, du ëpp. Moom ajalun musamman. Mun na nekk ajal pour deewam, mun na nekk ajal pour jeexub aduna. Summa ilayhi marji'ukum. Te ci moom rek, ñun ñépp ci moom la ñu jëm de. Moo tax ku ne na wax lu ko neex, na def lu ko neex, waaye bés dina ñëw ñun ñépp ñu daje ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Summa ilayhi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bu ñu teewee ci kanamam, ku ne dina la waxal ci lan nga nekkoon. Ku ne dina la waxal ci lan nga nekkoon, lan nga defoon, lan moo tax nga def ko, fan nga ko defee, kañ nga ko defee. Am na ñoo xam ne dañuy reconnaître, ñooñu dañuy texe, dañuy reconnaître ne waaw waaw lu am la de, sa jéggal rek, jéggalu rek, mu ne jéggal na leen. Am na ñoo xam ne dañuy féttéerlu, ñu ne mukk defuñu ko. Mu ne ndax dama leen di indil seede? Ñu ne ah ñun fu ñu nekkoon am na ñoo xam ne fekkee wuñ ko. Mu ne ah kay man loolu du sama problème. Mu ne loxo ayo boog waxal, tànk waxal, loxo wax tànk wax, bi ma shahidtum alay. Waaw yéen lu ngeen di wax ni? Ah, antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Kii waxloo ñépp moo ñu waxloo, kon dëgg la ñuy wax. Sa loxo bii dina la seede yowmal qiyaama. Bu Yàlla naree sonnal la, amma bu naree yërëm la nag du àgg ak yow foofu. Yonent bi ne man nuqisal xisaaba udhib, ku ñu sonnal ci enquête mbugal rek, ku ñu sonnal ci enquête mbugal rek. Oui, léeg-léeg ñu sonnal la, woo la, xool la, xoolaat kee, woowaat kee, ñëwaat, mandat dépôt rek. Naam, mais premier bi ñu xool ñu ne ah waay demal waay, hakaza, parce que mbir mi àggu fa. Waaye police, gendarme, police bu xoolee ne un ñu ne nañ ko yóbbul procureur, nañu def nangam, mbir mi lënt nakat, ñu laaj la lii, laaj la laa, def nii, mandat dépôt rek rek, dencal leen ñu ko ba ñu jóg ci mbiram. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Misaal yooyu yëpp Yàlla won nañu ko ci àdduna. Yonent bi ne ku ñu sonnal ci enquête yawmal qiyaama mbugal rek. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Mu ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi. Mu ne moom moo noot jaamam yi, féete leen kaw.
Kee fi jaamu ku dul Yàlla nootu la, yéen a bokk suuf si. Mais bu dee Yàlla moo la noot te moo la féete kaw, alqahir ala ibadi, arrahmanu ala al arshi istawa, moom moo tiim lépp, dara féetewu ko kaw. Kookoy borom bi subhanahu wa taala. Loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam firee alzahir, ay al Ali laysa fawqahu shay. Kon borom bi subhanahu wa taala mooy ki te ñépp te manal ñépp, te wa yursilu alaykum xafaza. Lool terewul day yónni ku lay garde. Xafaza, da nga ànd ak ay malaayka, loo wax bind nañu, loo laal, foo dem bind nañu. Bu ñu nee nañu dem ci borom bi rek, ñu ngi ci topp. Bu ñu taxawee ci kanam borom bi rek, malaaka bi taxañ liñ ko joxoon, haza ma ladayya atid, Yàlla lii nga ma santoon de mu ngi nii, maa ko topp keroog ba mu judd ba ñu dugal ko ci pax, man maa ko topp, lépp lu mu def bind naa ko, mu ngi nii, Yàlla téel. Haka Yàlla waxal nañ ko ba mu leer nañ, ba mu leer nañ. Kullu shay'in faaluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Mu ne lépp lu ngeen mosa def rek, noir sur blanc, moo xam lu bari la, moo xam lu tuuti la, souligné nañ ko, amul lenn luy rëcc. Waaye yow nga xam loolu nag, nga bàyyi ki xam loolu jëm ci ki nga xam ne day nelew ba yàndoor, jëm ci koo xam ne day nelew ba yàndoor, jëm ci koo xam ne dangay ñëw ñu ne la dee na wala amul jot, boo ñëwee xamu la. Yaa axi, nga yemale ko borom bi. Ah, dëgg dëgg nag, loolu la wax jaxaala, loolu moom ak càggante réer la wala sori xam maana tawxiid. Kon ñun ñépp ku ne am na malaaka yu lay sàmm. Hatta iza jaa ahdakumul mawt, ba dee bu ñëwalee kenn ci yéen, dee bu ñëwalee kenn ci yéen, tawaffathu, dina ko dal di faat, rusuluna, sumay yonent, mooy malakul mawt wa awaanu. Yàlla yónni ne leen indi leen ma bakkan bi. Kon ku ne ci ñun loolu moo lay xaar. Te wa hum, ña ko ña àndoon ak moom di ko xool, ña ko jëli, mu ne wa hum, ñooñu ñépp, laa yufarrituun. Mu ne laa yufarrituun, mu ne kenn ci ñoom du sàggan, déedéet. Ku ne ci ñoom li ko Yàlla sant da koy peeg normal. Laa yufarritu. Ñun kay ñooy sàggan wala di tarde wala di def leneen, mais mu ne ñii loolu amalu leen, ñoom duñ ko def. Summa ruddu ila Allah mawlaahumul haq. Mu ne nag ñu delloo leen ci Yàlla seen kilifa dëgg nag. Buñ ne dee na rek, ku ne dina jooy, kii de ñàkk naa baay, ñàkk naa doom, ñàkk naa jabar, ñàkk naa xarit, ñàkk naa sëriñ, ñàkk naa taalibe, ba mu des Yàlla. Moom du ñàkk mukk. Ba nga amatul njëriñ rek ñu delloo la Yàlla, mais ba ngay am njëriñ rek am na ku la féete. Sama boroom kër la, sama soxna la, sama doom la, sama baay la, sama taalibe la, sama sëriñ la, hakaza. Mais boo demee nga dem bépp, xalaas, maa fi xëy, yiw moom dootul jóge ci yow. Xanaa yow yaay mujj a nekk fitna nit ñi, ñu mbëbës mbëbës, ñu ne delloo nañ ko boromam, xalaas. Yow nga xam loolu, yow doo delloo sa bopp sa borom. Ni loolu ku ko xam day dëgër ci loolu. Te ku ne ci ñun foofu lay mujj de, delloo nañ ko boromam rek. Kon kooku moo dul ki dul ñàkk, mais ñépp ñàkk nañ. Ku ne mu ngi tiis, ñii di yuuxu, ñii di tuur ay rongoñ, ñàkk nañu. Waaye tabaraka wa taala, ki nga xam ne mooy mawlaahumul xaq, mooy seen kilifa dëgg dëgg dëgg, kooku du ñàkk, dañ ko koy delloo. Yàlla ne waa yéen itam jot na xam leen, alaa lahul hukmu. Waay waay, kooku moo war a joxe atte, kooko war a atte. Te moom wa huwa asraul xaasibin, te moo gën a gaaw calcul.
Calcul mu ne moo ci gën a gaaw additionné, comptable moo ci raw. Amul lenn luy làqu, lépp loo log-logal moom da koy génne. Li ñuy wax expert comptable, boo liggéeyee ba wóolootuñ la, ñu ne yebal nañ fa expert comptable, nga dal di tëral ni nga tëraloon la nga doon def lépp, ñu dajale pièces yi jox ko, mu tëju tuuti génn ne ah waa ji de moom macha allah, waa ji ku set la, amul problème. Mu génn ne waa ji day laaj na saytuwaat. Bu dee àdduna nag laaj na saytuwaat, kan moo koy saytuwaat? Procureur. Est-ce que dina ko saytu? Est-ce que dina koy bàyyi? Est-ce que nii? Est-ce que naa? Xalaas. Waaye ca Yàlla nag, laa yufarrituun, foofu négligence amu fa, péete amu fa, caaxaan amu fa, renvoi amu fa, dara. Haza ma ladayya atid, mu ngi nii, Yàlla génne ne ko lii nga def, lii la. Kon nag yow xam nga loolu, bu fekkee gëm nga ko, waaye itam nag amat ndëgër laay bu lay jàppale ci anam boobu. Kon aaya yi boo leen dajalee, borom bi boppam la wone, boppam la wone. Ngir lan? Ngir lépp luy tax nga topp ku dul moom, nga xam ne moom noonu la mel. Bu dee xam-xam, xoolal moom lim la wax, loolu la xam. Bu dee sañ-sañ, xoolal li mu sañ. Nit dem nelaw rek mu rey ko, muy sa baay te mënoo ca dara. Am na sañ-sañ bu ëpp boobu? Amul. Mooy jël may ku ko neex, xañ ku ko neex, te kenn mënu ca dara. Hakaza. Kon loo yaakaar lii tax nga topp doomu aadama mbaa bant mbaa garab mbaa mbaa mbaa, juum nga, bàyyi nga ki nga waroon a topp, topp ko, jaamu ko. Yal nañu Yàlla dëgëral ci jaamu ko. Kon aaya yu mun nañ ciy déggee ay leçon. Bokk na ca leeral kàttanuk Yàlla, xam-xamam ak xereñam, ni mu ko waxee ci aaya yi. Ñaareel bi, am na lenn loo xam ne moom Yàlla dong nga ko moom, mooy kumpa. Loolu moom Yàlla dong nga la, ilmul xëy bi moom Yàlla rek. Ñetteel bi, Yàlla lépp lu muy def da koy planifier. Am na kitaabul maqadir koo xam ne ñu ngi ko bind lawhul mahfuz. Lépp luy am, na muy amee, fa muy amee, waxtu wa muy am, ci kan lay dal, loolu yépp dañ koo planifier teg. Heure bu soobee borom bi rek mu am, lu ko ci soob mu soppi. Ñeenteel bi, léeg-léeg ñu tudd mawtu, fekk lañ ca jublu mooy nelew, comme ni mu rombee nii léegi ci aaya yi. Léeg-léeg ñu ne nelew. Kon nelew boo ko seetee, manees na koo natt ci dee, manees na koo natt ci dee, ndax de doo am yëg-yëg, doo am ràññee. Moo tax borom xam ngay wuute ci ku jàpp nelew ndax njàpp la toj na am diit, parce que mazin na la, mais du xaqiqa. Dañuy jàpp ne foog nañu lan moo tax, ndaxte est-ce que njàppam du toj te yëgu ko. Ñi ci ëpp ndëgër laay li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al aynu wikaa u saxi. Naam, mu ne gis nga bët mooy buumu gannaaw. Bët mu ne mooy buumu gannaaw, bu bët ba nelewee rek gannaaw ubbeeku. Ñu ne kon nag hadis bii day wone kon ku nelew li wóor mooy na dem jàppi. Loolu moo indi ñu ne nelew day toj njàpp, mais du xaqiqatan de, dañu ko yaakaar rek. Bu amee yaqiin ne njàpp li tojul, mun naa nelew yeewu dem julli te jàppul. Bu amee yaqiin, mais naka lay amee yaqiin? Kon yooyu ñu dal di ci bàyyi xel. Juróomeel bi mooy borom bi saxal na ne ku dee danga dekki, te ku dekki dinañ la àtte, te ku ñu àtte dinañ la fay la nga yeeyoo. Kon loolu mooy mbiru bés pénc. Aaya yi feddili nañ ko. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu sàmm, aar ñu, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, baaxee ñu fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.